Ah mbokk mi, yow mi bëgg a seetaan combat Diop 2 Mor Kankang bi war a am le 22 décembre ci Arène nationale te Fallou Ndiaye organisé ko, da ngay dem ci sa navigateur bi nga gën a miin, nga def www.senaffiche.com. Di nga jàkkaarloo nag ak événement Diop 2 Mor Kankang. Bu fekkee da ngaa bëgg jënd sa code, da ngay bës ci bouton acheter un code. Su boobaa nag di nga mën a def sa choix, que ça soit Orange Money, Wave wala sax ak sa carte bancaire. Bu fekkee da nga bëgg a fay ak sa compte Wave, da ngay bës foofu ñu bind payer avec Wave. Seen affiche dina la laaj ngir nga dugal sa numéro de téléphone bi nga bëgg ñu yónnee la sa code. Nga def numéro de téléphone bi, confirmer waat le même numéro de téléphone. Ba noppi nga bës payer par Wave. Automatiquement dina la yóbbu ci application Wave bi. Foofu nag ngay confirmer sa achat. Su boobaa nag seen affiche dina la yónnee benn message WhatsApp buy ànd ak code ak benn lien de connexion. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire, da ngay bës ci payer avec carte bancaire. Léegi nag dina la laaj ngir nga dugal sa email ba noppi confirmer waat le même email. Bu email yi méngoowee, nga bës payer par carte bancaire. Léegi nag yow yaay def sa choix, bu fekkee da nga bëgg a fayee ak Visa wala Mastercard. Yomb na trop, da ngay bës foofu ñu bind carte. Boo bësee carte, après nag da ngay dugal sa numéro carte, dugal date d'expiration wu carte bi ak CVC wu carte bi. Boo ci noppee nag nga daal di ciy teg tur ak sant bi ne ci carte bi. Après nag nga daal di valider. Su boobaa nag seen affiche.com dina la yónnee benn mail bu ànd ak lien ak code. Boo gisul mail bi nag, da ngay dem ci sa spam nga vérifier ba xam jotuloo foofu mail bi.
Combat bu ne mën na grand combat. Mu boole lépp ci benn bés.
Ñëpp a neex.
Waa Alburax moom mention spéciale. Man ci première fois rek foofu laay njëkk a kontaane ci organisé gi ni organisé.
Jërëjëf.
Xoola kere niñ organisé 2STV yi, yaatu affaire yi lépp rafet. Combat yi ñëw gën a neex. Mbër yi yaa ma gën a xam. Na mbër yi gën a service tuuti rek. Bu boobaa dina gën a neex. Gën a kii, mais daal macha Allah, ñu ngi ñaanal Gris Bordeaux ñun Yàlla may ko ndam, parce que ñun Medina lañ dëkk, fa la ñuy yeewoo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Waaw, loolu la ñuy ñaan quoi.
Noo gisee face to face bi? Ñoom ñaar ñemente nañ de.
Neex na, neex na, mais nag Zarko na teey. Ñun ñi mu bëreet ñëpp ay xale lañ, amoonu mag ci làmb. Kii muy bëreet nag moo ko mag ci làmb, moom na xam lool. Te Gris mii dañoo xaw a bokk xel ma ak moom, mooy mental fer la yor. Moom bu dikkee li mu bëgg a def rek lay def.
Lay def.
Te dégluwul dara. Gris Bordeaux ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam, di nuyu Maodo rakam. Maodo ku ñàkk ñaan la moom itam. Ñu ngi koy remercier bu baax, di gis ni muy taxawoo magam, te nit noonu lay taxawoo magam, noonu la war a taxawoo nitam.
Dëgg la.
Man bu ma gisee ma Gris Bordeaux dikk, Maodo taxaw ci kanam rek, damay am ñeewantal ci moom. Parce que damay xam ne kii ñii danoo bokk ndey ak baay, mais danoo bëggante te Yàlla tax. Te nit bokk na fekk nit ndey ak baay ngeen di xiiroo ko ŋaayoo.
Salaam.
Mais ñoom rek idée boobu ñuy joxe rek, gisante gi ak bëggante gi rek, loolu war naa mën a tax nga xool ci jëlee ci loo xam ne xam nga da lay yokk quoi yow.
Zarko bu yooroo ñëw si Gris.
Zarko daal jàppal ne dóor yu rëy mën na koo fekk ci combat bi, na jëli matukaayam.
Dóor yu rëy.
Làmb la nag, maa ngi ñaan Yàlla Gris Bordeaux Yàlla may ko ndam.
Waaw, moo nga ne dóor yu rëy.
Dóor yu mitti mën na ko cee fekk ci combat bi, lu mu foogut. Xam nga làmb moom léeg-léeg nga ñëw fekk fi loo foogut. Man lu mu foogut mën na ko ci fekk, mën nañ koo duma ba mu foog ne lii sax du làmb. Loolu moom na ko sóoraale. Làmb la nag.
Làmb la.
Gris Bordeaux laay ñaanal ndam, mi dinaa laa dëkk.
Mais di nga ko digal mu yooru ñëw si Gris.
Bu ñëwee lu ne mën na ko cee fekk de. Yàlla na Gris daal, yàlla na ko Yàlla may ndam. Gris Bordeaux mooy kilifa Medina. Mbër yi ne Medina yëpp moo leen supérieur, ñu ngi koy ñaanal ndam, mooy sunu kii. Waaw.
D'accord.
Waaw kay.
Mor Fall, na nga gisee face to face Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Zarko barki démb? Tàng na, metti na, commencé na baax daal.
Seetaan nañ ko.
Seetaan nga ko.
Seetaan nañ ko, mais lépp dañ koy teg ci làmb la rek. Waaw, Zarko da doon neexal, da doon jaay bis bi rek. Pour ku ne xam na ko. Ci jaay bis. Mais comme li Mbaye wax rek, ki Zarko na def attention quoi, combat pièce lay bëre. Xaw ma xam na ko.
Zarko combat PSG.
Combat pièce lay bëre moom Gris Bordeaux. Loolu moom bu tëddee naka bàyyi xel. Combat pièce la.
Combat pièce mooy lan?
Combat pièce mooy ñëpp xaaruñu la ci. Maanaam ñëpp 100% yi dañ lay jox favori, ñu bari jàpp ni yaa gën a nekk xale. Jàpp ni yaa gën a féete ndaw daal. Jàpp ni yaa gën a soxla. Mais combat bi Gris Bordeaux mi ma liir nii. Zarko def attention, combat pièce lay bëre.
Combat pièce.
Waaw, na ko teg ci yoon.
Abdou Sène, nangu nga lu coach wax Mor Fall ak li nga xam ne sa copain wax na ko?
Waaw, nangu naa ko. Ndax Gris Bordeaux moom, ku ko xam-xam ne ci làmb, buñ la nee lekk nga avance am, boo demee li nga njëkk a sóoraale mooy xeex.
Mooy xeex.
Ndax mënul ñàkk. Gris Bordeaux, boo gisee li mu bëreeg Ama Baldé, ngay xam ne kii ba léegi daa dese ci làmb. Te man tey may joxe favori, Gris laa koy jox.
Yow Abdou?
Waaw.
Lu tax?
Non, Zarko moo gën a nekk xele.
Waaw.
Mais Zarko bëre yi muy bëre di forcé di ñëw. Gris Bordeaux du ñoom Mbay, du ñoom Diène Kaïré. Moo leen jiitu ci làmb, moo leen gën a xam lépp làmb.
Waaw.
Te Gris ba léegi daa dese. Man mooy joxe favori, Gris laa koy jox parce que jàpp naa ne moo mën Zarko. Du question ni mu daan Mbay nag moo tax ma di ko iñaane wala dara.
Waaw.
Mais damaa gis loolu ci moom.
Mais Analyser rek.
Damaa analyser ndax damaa gis Zarko da koo ñime bu mu ëpp. Te mu ngi koy nax de. Mu ngi bëree mbërum Fass mu gën a mag Fass. Te Fass ku képp ku ñu jógal pour nga daan seen mbër du yomb.
Du yomb.
Waaw.
Di ko digal comme Zarko nu yooru boobu, di nga ko digal.
Zarko lamb ji yoroo ko ci jig. Du taxaw xeex ak moom. Man su ma indi woon Gris dama ko naan xeexal, bul jàppante. Mais Zarko tey jii nii bu ma ko indi woon dama ko naan jàpp ko. Bu jéemee taxaw xeex ak moom rek, Gris dóor ko mu wàcc.
Dóor ko mu wàcc.
Waaw.
Boucar, dégg nga li gars yi analyser de. Ah, lu Abdou Sène analyser, nangu ko.
Waaw, làmb la. Xam nga tey Gris day nekk favori tey ci côté xeex bi. Certes Zarko tërewul xeex, mais Gris peut-être mën na ne il est plus aguerri. Waaye nag combat la boo xamante ni tey ku nekk aussi sa stratégie ngay andi rek. Parce que lamb moom, lamb joo dem dafa am lamb ji souvent mburu bi dañ koy xaaj ci digg bi, ku nekk dem ak moitié. Mais souvent mburu bi kii am daggu 100 francs, kii am daggu 10 dërëm. Ci ku wala ku mois, soit mu nekk ci côté xeex wala mu nekk ci côté bëre. Waaye Zarko ku ne xam ne ne ñeme na.
Waaw.
Te mën na bëre.
Dëgg la.
Kon nag gare à Gris Bordeaux ci côté bëre bi.
Waaw.
Parce que Zarko ku ne xam na ne bërëm maanaam teg-teg lay bëri, maanaam bëri enchaînement lay bëri. Gis nga par rapport ak fi mu jógee ak enchaînement yi def ak mbër yi mu daan. Ku si nekk aussi si piège wala système la la daanee. Kon Gris Bordeaux tey mooy mag, mooy favori, moom lañ jàpp ne moo dàq xeex. Mais dàq mbër mën na dàq dafa xeex te ñu duma la. Gris Bordeaux tey contre Ama Baldé dafa ñëw jël ay coups ba làmb ji jeexee par arrêt médical. Te pourtant Sénégal yëpp dañ ne woon ne Gris mooy favori côté xeex.
Si côté xeex.
Kon souvent mën nga nekk favori côté xeex sax, ki ngay bëril am lecture de jeu.
Waaw.
Xaar ba nga dóor wala ba nga laa mu def la remise boo xamante ni tey sa làmb fa lay jaar yàqu. Moo tax làmb moom man dama jàpp ne bu xasee ba taxaw ku ne mën na daan sa morom. Favori nag wala pronostic mënta ñàkk ci combat.
D'accord. Léegi ñu ne pour dugg ci combat boobu, ñu ne tribune deuxième niveau bi 5000 francs la. Tribune premier niveau 10 000 francs. Annexe loge 20 000 francs. Ñu ne loge bi 50 000 francs. Ñu ne le combat se passera également sur pay-per-view.
Waaw.
Promet le promoteur. Bi yomb na, 5000, 10 000, 20 000, 50 000.
Ah waaw, mais xam nga làmb moom.
Waaw, Baye Ndiaye loolu la, Albourakh loolu la.
génne xaalisam.
Waaw.
Jar na ko sax.
Moo xam li mu def ci làmbam. Te làmb jooju jar na billet 50 000. Billet bi gën a yomb jar na 50 000.
Te billet bi gën a yomb.
Parce que du Gris Bordeaux Zarko kese, maanaam journée bi plateau la teg.
si.
Xam nga tey Pokola Talfa rek rek rek, ku ne xam ne ne journée bu neex la tey.
Dëgg la.
Tey boo andee tey kii ko tey Baba Jaxal, ku ne xam ne tey journée bu neex la. Tafa Gueye de Tarabaxa war a jàkkale Papa Bari Bari. Loolu ku ne xam ne tey njar ndeem la. Siteu bu Ngor nga andi ko ak Tafa Mbër. Kon li Mbaye Guy gi doon wax sànq tey si côté Baye Dia aussi daf si am solo.
Waaw.
Malheureusement Sénégal gars yi da ngay gis tey ku tëgg lamb fere ci benn 100 millions te doon nangu génn waat beneen 15 wala beneen 5 10 millions te defaat ko ngir lamb ji jar wala ngir promo lamb ji. Te Baye Ndiaye da ngay gis ne vraiment ay lambam, vraiment il met le paquet.
Dëgg la.
Sincérité pour vraiment lamb ji mën a jar. Pour aussi amateur yi mën a gis seen bopp. Kon yaakaar ne bu ñëwee tamit def ko billet 5000.
Waaw.
Ndax da siy jaadu. Même pay per view bi ñuy wax xamaguñu exactement ba xam ndax Sénégal rek lay nekk wala diaspora rek lay nekk. Mais pay per view ñun ñi bu ñu ko seen tey lamb ñu koy teg ñëpp di ko seetaan.
Te it
Mais lamb fi mu toll, rafle ay sponsor aussi, foog ñuy xam ne tey mbëri tamit mënoo jël 100 millions teg ko tëgg ko pour lamb ba pare. Benn Boucar Ndour toog këram, lekk ceebu jënam ba suur, teg ataayam ak njaram, bëgg a seetaan lamb ji gratuite. Te bu Ligue des champions jotee moom mooy dem canal tey fay fa benn abonnement wu 15 000 francs. Nañu waxante dëgg, loolu mënatul ne.
Te Boucar, ñi tëgg événement yooyu, ñu ci mel ni ñoom Baye Ndiaye, ñoom Mansour Ba, ñoom Makan Mbeng, ku ci mel ni sunu papa Dieye.
Waaw.
Promoteurs yi, gars yi dañ leen war a Fallou Ndiaye. Ku ci mel ni Fallou Ndiaye, sunu mbokku bool bool, bu waxee ren balay waxati déwén, lool boo mooy borom baat bopp. Am na fulla, am na fayda. Man loolu laa ko nawee Fallou Ndiaye. Nañuy waxal promoteurs yi lu baax. Bàyyi comme quoi ñu mel ni Baye Ndiaye. Jël ay millions def ko ci làmb, nga taxaw ci internet bi def say vidéo di leen xas, di leen waxal lu ñaaw, di leen waxal naka su dul noonu. Sénégal père dañ xel di fi mu ne nii dañ ko war a defaraat. Xam nga nguur gu bees la ñor, dañu war a defaraat Sénégal, defaraat ko ci jikko yi. Parce que léegi père am na jamono ji fu mu jëm léegi léegi mu yàqu. Parce que léegi da ngay gis nit ku ne jël nit taf ko di ko wax lu ñaaw. Baye Ndiaye ay millions la génne def ko ci làmb. Boo ko waxul lu baax ak ñi muy tëgg, ay ñi mu tëgg ñu ngi dundal ay nit. Ñooña ñu ngay dundal. Nit yor 10 kër, Nga yor sa moto, nit yor oto.
Wallaay.
Nga yor sa welo, nit yor moto. Faw gaa yi xam ne nit bu la ko Yàlla dimbalee, nga waxal ko lu baax moo gën ngay taxaw di wax lu ñaaw ci moom, di yàq deram naan kii nii la amee nii. Fexe la am li mu am. Loolu moo ma mitti quoi, Père.
Boucar, ñu ne fête bi nag, lu tax bee yi jar loolu? Ñu ne jour boobu si la ñuy présenté Ama Baldé ak Franc. Jour le 12 janvier, diggante Gris Bordeaux ak jour boobu dina ala daw.
Waaw, parce que am na ku ma ko doon laaj démb sax, ma ne ko Ama de comme dafa voyagé, xamaguñu exactement ba xam ndax lu 12 dina ko fekk. Mais bu ñu leen présenté tamit dina gën a jëmal bés bi. Dina gën a taaral bés bi, parce que ku ne tey yàkkamte ne tey Franc ak Ama jàkkaarloo. Même bu ñu jàkkaarloo sax, la fekk ko ñëw si stade, kii yëngal fii, kii yëngal fii rek. Loolu beneen affaire la.
Mbay, yàkkam ni nga loolu de, Franc Ama Baldé seen premier jàkkaarloo.
Waaw, mais ñoom ñaar.
Ah mbokk mi, yow mi bëgg a seetaan combat Diop 2 Mor Kankang bi war a am le 22 décembre ci Arène nationale te Fallou Ndiaye organisé ko, da ngay dem ci sa navigateur bi nga gën a miin, nga def www.senaffiche.com, di nga jàkkaarloo nag ak événement Diop 2 Mor Kankang. Bu fekkee da ngaa bëgg jënd sa code, da ngay bës ci bouton acheter un code. Su boobaa nag di nga mën a def sa choix, que ça soit Orange Money, Wave wala sax ak sa carte bancaire. Bu fekkee da nga bëgg a fay ak sa compte Wave, da ngay bës foofu ñu bind payer avec Wave. Seen affiche dina la laaj ngir nga dugal sa numéro de téléphone bi nga bëgg ñu yónnee la sa code. Nga def numéro de téléphone bi, confirmer waat le même numéro de téléphone. Ba noppi nga bës payer par Wave, automatiquement dina la yóbbu ci application Wave bi. Foofu nag ngay confirmer sa achat. Su boobaa nag seen affiche dina la yónnee benn message WhatsApp bi ànd ak code ak benn lien de connexion. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire, da ngay bës ci payer avec carte bancaire. Léegi nag dina la laaj ngir nga dugal sa email ba noppi confirmer waat le même email. Bu email yi méngoowee, nga bës payer par carte bancaire. Léegi nag yow yaay def sa choix, bu fekkee da nga bëgg a fayee ak Visa wala Mastercard, yomb na trop, da ngay bës foofu ñu bind carte. Boo bësee carte après nag da ngay dugal sa numéro carte, dugal date d'expiration wu carte bi ak CVC wu carte bi. Boo ci noppee nag nga daal di ciy teg tur ak sant bi ne ci carte bi. Après nag nga daal di valider. Su boobaa nag seen affiche.com dina la yónnee benn mail bu ànd ak lien ak code. Boo gisul mail bi nag, da ngay dem ci sa spam nga vérifier ba xam jotuloo foofu mail bi.